Asalaamaaleykum chers amis internautes yu ñu safoo suivre. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Bu ngeen gisee image yi nii, nous sommes en direct fi nga xam ne moom mooy Diamaguène, derrière la grande mosquée de Diamaguène, ñu gën ko xamee si arrêt am wala sax tout près de la maison du lutteur bu ngeen gën a xam muy Siteu. Tey dañu jàkkaarloog fii suñu benn grand. Du ñu wax lu dul la benn xale la ñu fekk, benn liir la ñu fekk ñu sànni ko si tabax bii nii ngeen di gis suñu ginnaaw. Waaw, lu ñu def lu dul bàyyi ko ki nga xam ne moom mooy témoin oculaire, ñu nuyu les internautes, leeralal ñu si affaire bi. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñu siyaar baax.
Waaw, nga baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant.
Man Ibra Dieng laa tudd, donc sëñ Sidi Alxuraan borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Man fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee Diamaguène. Xur wii nag moom man la saa man fi laa fooye ba ma toll nii ma toll. Am naa 40 at yu teg. Xur wi maanaam sànni liir du fi gan. Ah, njëkkoon nañ ko def weeru koor fee sa ginnaaw fee ngay jàkkaarlool. Ci mbuusu 100 francs lañ ko def, takk ko ba mu dëgër, sànni ko ci kaw mbalin. Xale yi di fi fooye, jékki-jékki xaj yi commencé lekk liir bi. Xale yi daw ñëw suñu kër, fekk ma fa, ne ma: "Papa Ibra." Man leen: "Waaw." Ñu ne ma am na benn liir bu ñu sànni fee. Sama karaw bopp yi ne say taxaw. Man leen: "Liir?" Ñu ne ma: "Waaw, liir." Mais boo gisee booy def loolu, booy dëkk ci gox bi yëpp fii la ñuy fooye. Boo fi jaaree ay boori timis gis leen, dama leen daf may jaral ma dàq leen ba mu génn xur yi, kenn ku ci nekk ñibbi. Moo tax ñoom lu fi xew rek, ñoom xale yi ñoo koy njëkk a gis. Léegi bi ma ñëwee fee, liir bi ñu fi njëkk a sànni weeru koor, ma xar mbuus mi, muy xale bu góor bu rafet. Waaw, am bopp rafet, xees kaar, masàllaa, rafet, masàllaa, ma nga àjjana moom. Dégg nga, ñaan deetawaay li ñu sànniwaat côté bee beneen liir, muy ñaari liir. Bii nag moo ko def ñett. Waaw, ñetti liir. Ah, maa ngi dégg ñii naan ñaar la, ñii naan benn la, waaye man maanaam dem naa ba tim ko, maanaam liir bi daa yàqu, maanaam mbagg yi ak ñaari mbagg yi ak bopp bi ñu ngi ci biti, mais tànk yi ci biir suuf si la nekk.
Kon dafa gaañu daal.
Waaw, xale bi daa gaañu ba yàqu, suul nañ ko fa lu yàgg. Xale yu ndaw yi ko gisaat sax, xale yu ndaw yi gisoon bi nekkoon fee ak fee, ñoom ñoo gisaat bii. Waaw, man nag moom Yàlla dafa def ñett yi fi kii yëpp dama koy teewe. Waaw.
Lan nga mën a waxee nag si loolu, ginnaaw jëf-jëf yoo xam ne ni mun nañu wax si benn lieu bi lay am te soriwul, tout près sa kër yow?
Waaw, ñaare nit ku yeewu da nga xam ne maanaam nit ku dafa am ñoo xam dañoo yeewu, am ñoo xam ne yeewuñ. Ëmb fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Yaa may dégg? Nit mala saa yi jur na sax dem ñu ëmbal ko, bonul te kenn bonul te kenn bëggul, Yàlla rek xam ko bon. Waaw, maanaam boo demee di ñamante di ñamante ba mu neex, ba amee doom nga war koo mën a nampal. Damay dégg, am ci Yàlla, am ci yonent bi. Waaye mala saa yow loolu ñu ngay gis ñuy sànni liir yëpp ci xeetu rëy la bokk. Fii famille boo fi gis am na doom biiral. Moo lay wax de, sa wax day leer de. Famille boo fi gis am na doom biiral, mais am na ñoo xam ne rëy nañ rëy boo xam ni dañaa nii doom biiral nii doom biiral naa. Xam nga li ma wax? Xam nga dégg? Ñoom bu ëllëgatee ku ci dem di ñamante ba mu neex, boo amee doom ngir Yàlla ak yonent bi nampal ko ba mu màgg, mbaa nga dem ci orphelinat yi maye ko foofu, mbaa nga xool ñi bëgg doom nga may leen. Yaa may dégg? Waaw.
Lii ban heure nga ko yëg?
Man damaa yeewu rek yëg ko. Bi ma fii ñëw sol ma sax, bi ma fii ñëw sama bët yaa ngi taxi laas. Damaa yeewu ñu ne ma gone gat sànneeti nañ sa mbalit ma lii rek, man naawat mbalit mi maa yàgg, maa ko yàgg a garde. Di fi tere jigéen ñi tuur ndox, di fi tere jigéen ñi tuur ndox ak tuur mbalit. Ay ati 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 at, ëpp na 20 at ñu fiy tuur mbalit, ñu fiy tuur ndox. Léegi benn dëkk boo fa demee dafa tuur mbalit, dafa tuur ndox. Yaa may dégg? Ci xur wi dem ba xur wi léegi am ay dëkkuwaay, dem ba nit ñi dëkk di fa takk jabar, di fa ngénte, di fa def lépp. Waaye ngeen war faa bàyyi tuur ndox. Waaw, léegi nag man la sax tuur ndox bi ak tuur mbalit mi dañ koo xeeb. Léegi ay nit leen fii tuur, ay nit, ay gone yu ndaw.
Kon daal suñu mënee dégg daal, état xale bi ni nga ko gisee, xale bi nekkuloon ku dund.
Xale bi da doon dund, suul bee yàgg. Xale bi daa commencé yàqu. Dem naa ba tiim ko, muy génne xet bu garaaw, ma wàññi ko.
Mais xale ba léegi mu ngi si biir tabax?
Xale mu ngi ci biir tabax. Xale benn côté bi sax daa commencé vert di ñuul ndax dafa yàgg. Xale yu ndaw yi fii foo nag ñoo ko gis. Waaw, liir yi fii yiñ fi sànni yëpp, xale yu ndaw yi fii foo ñoo gis. Gox bi yëpp, xale yëpp fii la ñuy fooy ci xur wi, fii la ñuy simba.
Woo ngeen sapeur pour ñu ñëw jël si ko wala?
Waa sapeur nga nee.
Sapeur ngi si biir.
Sapeur nga ci biir. Ñoom ñoo nañ bu yàgg de, ñu ngi ci biir di constaté, di duur seeni autopsie. Waaw, ku amati liir na nga ko sàmm, na nga ko sàmm te doom biiral yi doo nga fiy tekk, ndax nday ju nangu Waaw, mooy wàllub doom. Dégg nga, ndey ju nangu mooy wàllub doom. Ñaarte naa la wax ci ñaar yi. Gis nga, jigéen joo gis mu nangul borom këram, ah, doomam kenn du ko téye. Waaye jigéen joo gis man la saay, jigéen joo gis man la saay jëkkëram bu koy laaj loolee muy bañ, man yërëm naa kooku doomam, yërëm naa kooku doomam, ah.
Message bu mën a lancé, gis nañ ni fii nii ay kër yoo xam ne ni c'était des zones perdues, maanaam kër yoo xam ne kenn dëkkatu fi woon. Bu ñuy def ñaaw teef yooyu noonu, dañuy xool kër yoo xam ne kenn dëkkatu, ay tabax yu mel noonu, ñu dal ko ndeysaan.
Kër yi yëpp am na borom, kër yi yëpp am na borom. Ñi fi dëkkoon ñëpp xam naa leen, te ñi fi dëkkoon ñëpp, kenn ku ci nekk jot nga sa terrain, kenn ku ci nekk jot nga sa terrain. Kër yëpp am na borom. Biñ ko maasale ba defar ko, laa dem woowi seeni borom, kenn ku ci nekk jot nga sa terrain. Ama de kër gi ñu taxaw nii tey, kër ñoom Aminta Top, ñoom Fallou Top ñoo fi dëkkoon. Ñoom Aminta Top, ñoom Fallou Top ñoo dëkkoon fii. Aminta Top ak ñoom Fallou Top, Fallou Top mi làqu, ñoom ñoo jaay fii, ñoom moom fii. Yaa may dégg? Waaw. Kër gii ngay jàkkaarloo nii, kër Baye Cheikh Kan lañ. Kër gi ci topp nii, seeni borom yi fii ci ginnaaw mooy ñi sant Ngom, mooy famille mère Maguette Ngom bi. Ñoom Wadd ak ñoom Bas ak ñoom seen kër a nekk nii. Waaw, kër yi yëpp benn bu si nekk borom jot na. Mais maanaam fii dafa nekkoon xur boo xam ne ndox dafi daan taaje, dem ba jëmmi jamono ndox moomu deñ. Ñi fi dëkkoon ñëpp, man la sax, kenn ku ci nekk ñëw nga ba jot sa kër. Xam nga dégg, jàmm gën xur wi, fi mooy xur wi. Xur wi nag, man la saay, man mii maa ko doon sàmm. Bi ñëwee laajte seeni borom, seeni borom ñëpp xamoon naa leen. Ku ñëw indi kayit yi, boo indee demi parcelle ñu jox la demi parcelle, boo indee parcelle ñu jox la parcelle. Waaw, fii man la saa yi am na lu leer naññ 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 la. Am na ay borom, ak xur bi moo ko nangu woon.
Gis nañ ni dafa xaw a dese côté insécurité, amul ay lampe ak yooyu. Pour boo mënul, boo ban message nga mënoon lancer autorité yi pour bu la déggee ñu mën a aar fii nii, ba nga xam ne ni xale yi si mën a di def jëf yu ñaaw yi, lu mel ni ay sànni xale wala doo ay agression wala yeneen ak yeneen?
Loolu Moussa Fall mi yor maire bi moo ko war a def, ndax suñu côté bee am na ay lamp. Yaa may dégg, biir Jaksaaw nii am na ay lamp. Moom ñëwoon na ba ne sax fii bu ñëpp dëkk see, man la saa yi dafay def ay lamp, te nit ñi dëkk si nañ. Gis nga kër yaa ngi nii ba ci ginnaaw, mun nañ dem ba ci ginnaaw, ñëpp dëkk si nañ. Moussa Fall ci boppam moo fi war a def ay lamp, moom moo yor mairie Diamaguène. A mairie Diamaguène nag, man la saa ñu ko yor wax rek lañ fi nekk, defuñu fi dara, defuñu fi dara. Ñoom ñoo fi war a def ay lamp, ñoo fi war a def ay lamp. Moussa Fall moom moo fi war a def ay lamp. Waaw, fii xam nga ni man la saa yi ci Diamaguène la bokk. Fii nit ñi dëkk nañ. Yow gis nga étage bi, gis nga bi ci topp, te buñ tourné bi ci ginnaaw ay nit a nga fa dëkk. Te gis nga yii ñu ngi defar nii, pareegul. Xam nga dégg, da war a defar ay lamp yu leer nañ. Fii nag moom enclavé wu na, enclavé boo xam ne lëndëm benn lëndëm peeru lëndëm boo xam ne ñoom seen jëmmi bopp lëndëm benn lëndëm, ñoom seen jëm bopp. Jigéen ñi ku ci am malasaay liir booy sànni fii nga koy indi. Lii nag du fi gan, yàgg nañ fay sànni liir de, ak ñu fay yàgg sànni liir, yàgg nañ fay sànni liir. Waaw, mais kii nag moom malasaay xale yee ko gis, waaye suul bi mu ko suul soriwul. Yàllaay def lool, Yàlla mooy def lool, ndax bakkan moo for. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa leen jaajëfal yéen ñëpp. Ah, xale jigéen ñi nag moom, ku ci bëgg lu neex ba topp ko ba mu neex ba nga am doom, nga fexee neexal ko ba nampal ko. Waaw, xam ne man la saa fii Yàlla moom loo mënti def, boo ko baaloo mu baal la. Yàlla amul lum dul baale, Yàlla amul lum dul baale. Waaw, déggoo man la saa Yàlla ne yéen nit ñi, yéen sama jaam yi, safaraan seen biir, ajanaa ngi seen biir. Waaw, te lu wér la wax foofu, lu wér la wax foofu. Waaw, juum nag day am. Boo xasee juum benn yoon am ci doom, na nga ko téye toppatoo. Boo ëllëgee nga téye sa bopp ba sunnaak farata ñëw guro. Waaw, ama la boo ci bëgganteeg nit sax bul yàkkamti. Dama la saay moom laaj ko guro rek. Cangu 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 jàkka yomb na. Boo amee 25 000 di nga am cangu jàkka, di nga mën a joxe cangu jàkka ji, di nga mën a jënd guro. Mais jigéen ñi fi lay nekk di xaar ay oto, ay kër, ba xale yu góor yi nax leen, yóbbu leen ca loolee. Waaw, boo bëgganteeg ni mu leer ni kii bëgg nga ko, laaj ko njëgu guro rek, comme sama jabar yi ni ma ko defal. Laaj ko njëgu guro, bu jox la njëgu guro, nga dem sëy sëy bu gaaw. Boo ci amee doom mu barkeel. Mais càng bu foor a foor a foor baaxul. Loolu bu ci doom juddoo sax si di dina néew lool.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu maa leen jaajëfal yéen.
Nabou laa tudd.
Waaw.
Nabou Sène. Waaw.
Ñu nga dëkk Diamaguène fii nii.
Waaw.
Tout près sa kër la mbir yi xewee, mu ñu gis benn xale boo xam ne dañ ko sànni si tabax bi. Lan nga mën a wax?
Waaw, lu ma mën a wax ci loolu mooy ñaaw na, ñaaw na trop. Man ki moom bâtiment bi sama xarit la, Assane. Dama xëy ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Assane, doo ñëw ñu dem Sicap Mbao ci Ndeye Maguette?" Mu ne ma: "Maa ngi ñëw léegi." Mu ñëw, ma ne ko: "Kon xaaral maam lu ma eggale ñu dem." Mais dafa toog à peu près 10 minutes, téléphone am sonné, mu wuyu ne: "Sama bâtiment bi." Ma ne ko: "Assane, lan la?" Mu ne ma: "Ku tudd Jaara moo ma woo ni ma dañoo sànni bébé sama bâtiment bi." Ma ne ko: "Bébé, nañ dem." Mu ne ma: "Dee bàyyi ma dem commissariat Sicap Mbao fii guy ga." Ma ne ko: "Doo ñëw ñu xool ko ba pare?" Mu ne ma: "Noonoo, kon demal, man ma dem police." Maak sama copine bi toog, Basine. Ma ne ko: "Basine, nañ dem ci tabax ba ñu xool." Léegi Assane génn dem police ba. Bi Assane génne dem police ba, ma ñëw, maa ngi fi fekk ku ñuy wax Chérif. Chérif mu ngi tiim xale bi. Vraiment niñ ko fekkee ñaaw na, te kuy jigéen di jur rek, lii ñaaw na daal.
Donc dundul daal.
Dundul. Te man sama gis-gis, man li ma gis, bébé bi sànni wuñ ko fi tey, sànni wuñ ko fi démba. Peut-être ki ko gis daf koy door a gis, mais du lu tey, du lu démba. Ñaaw na nag ci képp kuy jigéen ki ko def, parce que jigéen moo ko jur. Te ak nu mu munti demee rek, mën nga ko téye wala nga maye ko, parce que ñi bëgg doom ñi ngi fi, amuñu ko. Ni ñu fekkee xale bi ñaaw na, ñaaw na ba fu ñaaw yem.
Yéen ban heure lañ leen informé exactement?
Ay 13 heures. Léegi bi ñu Assane demee commissariat, le temps que mu egg, man ma woo adjudant Mbaye, mu ne ma: "Man maa ngi Kaolack, mais maa ngi woo commissaire." Ma woowaat adjudant Mbaye, mu ne ma éléments yi ñu ngi ñëw. Ci lañ ñëwee, monsieur le maire tam, Pape Moussa Fall, ñu ngi koy nuyu, ñëw na, sapeur ñëw na, jël nañ xale bi, mais ñaaw na trop, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na ba fu ñaaw yem, parce que xale bi ku jurul sax boo ko tiimee métti na, ñaaw na. Waxantuma laa ñun ñii di yaay. Ñaaw na, métti na, métti na trop, métti na, métti na, waaw.
Mais ana yaay booy tamit, lu tax xalaatul yu nañ ne yóbbu doom ji ci fi nga xam ne moo di ci ay pouponnière, wala tey nit mi ngi bëgg a jur sax, mën nañ ne mënula jur, loolu doy na waar.
Waaw, doy na waar, vraiment doy na waar, parce que pour man boo juree doom, yaa xam ci sëy nekk wala nekkul ci sëy, foo munti nekk rek, pouponnière yaa ngi fi, maison rose yaa ngi fi, nga yóbbu ko fa. Même dëkkandoo yi nga xam ne amuñu doom sax, ku leen jox ñu téyel la. Mais lii mu def dafa ñaaw, dafa ñaaw. Xale bi nag defuñu ko woon ci saaku, defuñu ko woon ci mbuus. Man dama gis ne dañ ko doon suul. Li jot a génn ci kaw nii, peut-être moom moo def mouvement mu sulleeku, wala dafa suul eggul mu bàyyi kaw gi, mais suulul lépp, suulul lépp. Mbagg yi ba ci bopp bi, yooyu yëpp mi ngi doon feeñ, mais ñaaw na, métti na.
Lan lañ mën a wax si ay xale ñoo fi duggoon di foo si tabax bi wala ñan ñoo ko gis?
Non, man li ma dégg, dañ ne ñaari xale yu doon foo, mais man moom fi ma toog, Assane la ñu woo, ki ko woo xaritam la, Jaara la tudd, mais man exact moom mënuma leen ne diw moo ko gis. Mais Assane moom ki ko woo daf ko ne ñaari xale yu doon foo ñoo ko gis. Boobu man Assane maa ngi toog ak moom sama néeg ak sama benn copine. Loolu daal laa si mën a wax, waaw.
Mu mel ni tamit zone bi ñu nekk, c'est zone boo xam ne c'est kër yu bëri ay tabax la. Bu ngeen doon wootee à travers insécurité pour autorités yi ñu mun leen jàppale si ay lampes pour mu leer.
Ay lampe, waaw, surtout loolu, parce que fii nekk na loo xam ne dëgg la, ku nekk yow yaa xam fi sa doole toll ba eggale woo wala defoo, mais boo amee sa kër ba mu toll fii, war nga mën def barrage wala loo xam ne ku fay dugg, dugg bi du yomb, dugg bi du yomb. Surtout loolu, boo yëkkatee sa bâtiment ba mu taxaw, war nga ko mën a sécurité ba du dugg bi du yomb. Mais fii lii du première fois. Maa ngi rappelé bi ma nekkee xale, benn weeru koor sànni woon nañ fi doom tamit comme nii, doom bu jigéen, mais ci jour bi xam nañ ki ko sànni woon. Bii tamit yal na ko Yàlla nit, yal na ko Yàlla nit, te ku ñu dimbali tamit ñu jël, parce que fii dafa yàqu, lu nekk nga fi gis. Ñun duñu sax bëgg a am di am ay connaissance ak yenn nit yi, parce que da ngay romb ñu lay traité comme non seytaane wala indicateur, parce que ñu ngi fiy def lu bon, te boo rombee ñu ne kii peut-être war na mën a woo sécurité wala war na mën a woo police. Dañuy romb sax ay xale yu ndaw di ñuy saaga wala ñu ñuy menacer, loo xamante ne jaaduwul. Fii Jàmm gën, li fii am rafetul daal, rafetul daal. Pour ñu gën ñu jàppale, métti na trop, waaw.